Rahmatullahi barakaatu. Dafa am benn Baay Faal bu ma saaga ci sama page TikTok, te boobu waxuma ak moom sax. Dama dugal benn vidéo boo xamante ne ki nga xamante moom moo ci nekk mooy docteur Mohamed Ahmad Lo. Ku ko xool di nga ko gis ak ay béréb yi muy dem yu bari, ñu dajale ko def ko benn compilation. Moom mu commentaire ci saaga ñu ndey. Léegi nag kooku laa bëgg tontu. Man nag duma ko saaga ndey, waaye déglul tontu bi ma koy tontu, wala yow nga déglu tontu bi ma lay tontu yàgg sa moroomu Baay Faal yi, comme danga ñoo saaga. Li jiitu li may wax moom mooy que ne yéen nekkoo leen nawle, vraiment nekkoo leen nawle, du ci diine, du ci àdduna. Li tax ma wax loolu du question dama leen mere wala dara, waaye dëgg laa leen di wax. Mooy lan? Bu fekkee ci kàllu kat wàllu àdduna, nañ ñëw ci àdduna. Àdduna, Baay Faal du toggal boppam, day dem di yelwaani desit, ay desit, moo xam ñu boole ci suppu kànje, ceebu jën, maafe, sombi, léeg-léeg mu forox, léeg-léeg mu bañ a forox, ñu defal la ko. Ñaareel ba mooy doo dem jënd jesneer sol ko, yow Baay Faal, wala nga jënd bazin riche wala fil à fil wala nga jënd super 100. Yow lan ngay def? Da ngay dem nga foraatu ay tisi, tisi boo xamante ni day am sobe wala boo xamante ni dañ ko fompee. Ndax man mii di wax ak yow tailleur la. Léeg-léeg ay nit ñëw ñaan ay morso, su ko defee nga may leen morso yoo xamante ni léeg-léeg sax booy yi mën nañ cee ñandu. Léegi yooyu noonu la ñuy dajale, nga sol ko def ko yére. Ci àdduna laay wax ak yow de ba pare soog a ñëw ak yow ci diine. Ñetteelu mbir mi nga xamante ni yaa ngi koy def mooy kër guñ ne kër gi Baay Faal moom moo ko moom, moo ko moom. Bu amee tamit bariwul, waxuma amul waaye bariwul. Li ëpp ci kër yi ngeen di dëkk mooy kër yi nga xamante ni nit ñi dañ leen ko aal wala ñu abandonné ko, wala ngeen dem dëkk ji seen kër sëriñ si. Beneen bi mooy Baay Faal boo xamante ni dafa yor liggéeyu boppam bariwul, du ma ne amul, waaye lan ngeen di def mooy wër di yelwaan, di tàllal loxo nit ñi, ñu leen di sarax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loxo bi féete kaw chaque jour moom moo féete, moo gën loxo bi féete suuf. Jëlaatal boobu. Baay Faal bu am ay njaboot yar leen bariwul, du ma ne amul. Kon yéen àdduna daanaka da ngeen fee perte. Amoo leen kër gu rafet boo leen moomal seen bopp, amoo leen yëre yu baax yoo leen moomal seen bopp, amoo leen ay soxna yu baax yoo leen moomal seen bopp. Naka noonu tamit ak yiñ fi limoon, doo leen lekk-lekk gu baax. Kon yéen ci déjà ci àdduna da ngeen a perte, te àllaaxira nag lay raw. Te xaaral ma dolli la sax ci àdduna, ci àdduna bu ay jàng amee wala lenn am, ngeen jël ay kuur di ko dóor seen bopp, ay kuur di ko dóor seen ndigg, wala léeg-léeg kenn jël ndox mu tàng di ko naan, wala mu jël paaka naan da koy jëm boppam. Ba temps yee passé am na kenn ku ci ñàkkoon bakkanam di mbugal sa bopp. Loolu xanaa xamoo ne loolu nattu la. Loolu Yàlla moom moo lay mosal mbugal fii ci kaw suuf. Bul gis képp koo xamante ne muy mbëkk miir yi wala muy mbëkk garab yi wala muy naan ndox mu tàng wala muy dóor kuur, bul jàpp ne loolu lu baax la de. Loolu mbugal la ci moom. Yàlla moom moo koy ñamal fii ci kaw suuf, te alaaxira ñëwagul. Léegi ñu ñëw ci côté diine. Bu fekkee alaaxira moom yaakaaroo leen fa dara, ndax ki ngeen yaakaar jàpp ne kooku mënal na leen alaaxira dara, kooku moomu fa. Wal amru yawma idin lillah, mbir yépp Yàlla moom moo ko yore keroog yawmal xiyam. Beneen bi, Yàlla moom mooy buuru bés penc, lu ko neex moom moo fay am. Moom moo ne maaliki yawmi diin, moom mooy buuru bés penc, moom moo fay buur, lu ne moo ko fay dogal, te wax na lam fay dogal. Ñi nga xamante dañoo ko toppoon, ñooñu da leen di dugal àjjana. Ñi nga xamante dañ koo moyoon, ñoo xam foo mënti làqatu, safara nga jëm. Kon Yàlla moom moo fay buur. Beneen bi mooy ba léegi maa ngi tontu waajooj ñooñu commentaire saaga ñu. Moo wax la ne la yow bu fekkee ne yow doo aji Màkka, Doo julli, doo woor, doo natt azaka, yow ban jaamu Yàlla ngay def? Da ngay nax sa bopp. Te maa ngi dégg ngeen di faral di wax benn aaya naan wala zikrullahi akbar, ya tudd Yàlla moom moo gën a rëy. Ñàkk jàng. Yéen gëmoo leen suñu lislaam, gëmoo leen alxuraan. Boo leen gëmoon alxuraan, da ngeen di julli di woor. Waaye yéen ngeen sepp ci benn aaya. Déjà foofu rek nit warut a wax ak yéen, parce que yéen gëmoo leen alxuraan, ndax alxuraan day digle julli, di digle woor. Fa nga jëlee wala zikrullahi akbar, aqimi salaa mi ngi foofu noonu, taxawalal julli. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon def, saxaaba yi doon ko doon def, Yàlla sant ko jullit yépp. Léegi ñu ñëw ci aaya boobu noonu. Xanaa xamoo ne ñàkk xam moo tax ngay wax li julli sax tudd Yàlla la. Julli tudd Yàlla la. Yàlla nee na aqimi salaata li zikri, taxawal julli pour nga may fàttaliku, pour nga may tudd. Kon julli bu fekkee da ngeen ko génne ci tudd Yàlla, lan mooy des ci tudd Yàlla? Laa ilaha illallah, pour ma wax la leen balaa laa ilaha illallah dafa am lu muy tekki, te tamit dafa am lu muy bëgg, am lu muy bañ. Lan moo taxoon yëfaru Màkka yi ñoom waxuñu woon laa ilaha illallah mu jeex? Te pourtant ñoom jaral na leen ñu rayante ci, ñu ñàkk ci seen alal, ñu faat leen ci, te pour wax laa ilaha illallah rek. Bu fekkee ne yow da ngeen ko jàppee comme ni ngeen ko jàppee mu yomb nii, wax laa ilaha illallah faqat tout court, amul lum lay digal, amul lum lay tere. La moo taxoon yéefaru Màkka yi waxuñu ko woon? Yéefaru Màkka yi sax ñoo leen gën a comprendre la mooy laa ilaha illallah. Moo tax ñoom ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ja'alal alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Gis nga ko, parce que xamoon nañ ne su fekkee ne dañoo gëm ne laa ilaha illallah Yàlla kenn la, buy taw, bu fekkee dañoo soxla taw moom lañ koy ñaan, bu ñu soxlaa doom moom lañ koy ñaan, bu ñu soxlaa wërsëg moom lañ koy ñaan, te moom la ñuy jaamu, moom la ñuy rendil, moom la ñuy jullil, moom la ñuy defal lépp, duñ ko bokkaaleeg lenn. Moo tax ñoom nangu wuñu woon tënku ci kenn, mooy laa ilaha illallah boobu noonu. Yéen da ngeen di wax laa ilaha illallah ba pare teg ci leneen. Laa ilaha illallah boo xam ne doo julli, doo woor, doo natt azaka, ponk lislaam yi defoo ci dara, sa laa ilaha illallah jëriñu la. Laa ilaha illallah caabi la boo xamante ni dafa am ay bëñ. Bëñ yi moom mooy yi nga xamante ni Yàlla daf la ko sant, mooy lan? Ngay wàkkirlu ci moom, say mbir yépp nga wékk ko ci moom, naka noonu nga yaakaar ko. Beneen bi tamit mooy nga wommatul ko, lépp lu la Yàlla digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Beneen bi tamit moom mooy bokk na ci laa ilaha illallah li muy firi mooy nga xam ne njëriñ ak lor ci Yàlla lay jóge. Laa ilaha illallah dafa am ay caabi, juróom-ñett la. Yooyu bu ci manqué, sa laa ilaha illallah wérut. Yéen nag juróom-ñett yi benn amoo leen ko ci, ba pare ngeen bëgg a boole seen bopp ci jullit ñi. Ragal leen Yàlla te dem jaamu ji Yàlla, dem julli ji, dem woor, dem natt azaka, moom moo gën. Wala soit ngeen bopp ngeen tuddee seen bopp leneen. Léeg-léeg sax damay dégg ay nit di léeg-léeg ñu gis nit rek ne ko Baay Faal. Loolu man ku ma ko woowee dama naan la bëgguma ko, tudduma, duma Baay Faal. Te tamit nit sax warul ndamoo naan man man Baay Faal laa rek. Loolu xas la. Nit ki bu fekkee da ngay dàkkantaloo ak cam di wut tur, da nga war a wut tur bu baax. Waaye tur boo xamante ne ñooñ li leen xamee màbb ponki lislaam yi la, duñ julli, duñu woor, benn màndarga ci baax amuñu ko, du ci àdduna, du ci àllaaxira. Kooku ngay ñëw di ko def idole naan man Baay Faal laa, loolu njuumte la. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.